Leur morale est une morale qui s'adresse à tout le monde. On personnifie. Je ne fais pas un cours universitaire. Mais dama bëgg a wax ak yéen rek ngeen dégg, ñu xam, ñun ñëpp ñëpp séddoo ko.
Dëgg la.
Mais le conte, lui, s'adresse seulement à un groupe. Il y a un conte qui est wolof. Un conte pour Gandiol. Moi, je suis Saint-Louisien. Si je vous raconte un conte qui vous parle de Mame Coumba Bang, celui de Kédougou ne va pas très bien suivre. Et celui qui vit aux États-Unis ou en Alaska, au Groenland, il ne va pas bien comprendre. Le conte, il ne s'adresse pas à tout le monde. On peut bien sûr adapter le conte. Parler aux gens parce que le conte est un art interactif. Bu may wax ak yéen, da ngeen may déglu te da ngeen di bokk ci léeb bi. Bu ngeen ci bokkul rek, léebu ma. Léeboon. Amoon na fi. Naanaa nag ci ataaya laa ko xam. Léeboon. Je traduis. Léeboon, c'est conter. Contons, conter. Kaay leen ma léebal leen, kaay leen ma waxtaan, ñu ne ma léebal, ñu ngi dégg. Man maa ngi tudd Pape Samba Sow, mais ñu ngi may woowee Zumba. Zumba lan la? Jàngalekat la, mais Zumba d'abord animateur culturel la, maanaam di liggéey ci wàllu culture, di jàngale tamit, di jàngale université, en professeur vacataire ci communication, di jàngale aussi professeur de lycée, nekkoon Bignona, léegi di jàngale Saint-Louis français, professeur français la. Waaye may musique, di théâtre, di danse, di chorégraphe, di def ay activités yu bare. Mais depuis quelques années nag, lépp mooy sama domaine. Man maay président wu les Cocons. Cocon mooy Compagnons conteurs du Nord Sénégal. Man actuellement, man maay champion du monde du conte. Maa ngi ko gagné, maa ngi gagné prix spécial bu mujj bi, bu 2021 2022 bi, maa ngi ko gagné ca Dubaï, ca Sharjah, Émirats arabes unis. Léegi man dama bëgg a waxtaan ak waa Sénégal, wax leen ni d'abord lépp ni nu ko bàyyee gannaaw moom moo indi addina bi wëlbatiku, moo indi suñu problème yëpp, ndax dañ daan yar ci éducation populaire. Mag ñi buñ daan yar, ay conte la, ay proverbe, ay devinette, ay laavaan, ay charade, maanaam dañ daan léeb di léebu. Wax dafa am ak waxin. Yar bi amul woon jàng ak bu nga xam dañuy bind. Xanaa alxuraan bi mu ñëwee ci la ñu soog a xam arab na nañ koy liifantoo. Waaye dañ la daan wax nga xam, dañ la daan xool nga xam, dañ la daan cax nga xam. Ba ñu bàyyee loolu, xale respecteetul mag dëgg-dëgg. Bu ma waxee dinañ ne fépp la ci àddina, waaye fii dafa jéggi dayoo. Léegi moo indi li ñuy wax violence ci béréb yëpp nag. Violence bi mi ngi doore ci mag ñi, ci njiit yi. Bu ñu ne tey jii, bu ñu demee ba gis ay député ñi di xeex mel na ay chiffonnier, kon xale yi dañ koy rey. Violence bi mi ngi ci école yi. Gis ngeen barki démb ca benn lycée ca Dakar, ca Yoff, xale yi tëj rek ni dañuy toj seen banc yi, yàq chaise yi, yàq table yeeg yëpp école. Loolu alalu seen alal la, ñoom ñoo ko moom. Mais loolu yëpp bu ñu ci sikk xale yi rek, dañu ciy sikk système bi yëpp, ñëpp la. Il faut que nag ñu delluwaat ci mag ña nañ daan dunde, parce que setoon na wecc. Mag ñi barewul woon, barewuñu woon xaalis, waaye daan nañ ci suturlu. Léegi sutura am, sutura daf fi jógee. Nañuy dellu si waat di lépp, nañ dellu si waat di lépp, di waxtaan ak xale yi. Distance bi xale yi am léegi, dañuy wax, mag ñi dañuy wax léegi: "Ah, xale yi de, njabootu tey de, njabootu kanaara la." Boobu moo indi njabootu kanaara, mooy xale day jiitu, mag bi topp ci gannaaw. Kon kooku doxul, doxul. Mag ñi dañuy topp ci gannaaw, téye mercurochrome, téye alcool, ndax xam nañ ni xale yi daanu blessé, daanu gaañ seen bopp. Kooku benn mag waru ko nangu. Mag bi dafa war di woo xale bi, di waxtaan ak moom. Waaye pour loolu itam, xale bi bu demee ba toll fu nga xam ne war nga ko mën a boole ci biir waxtaanu mag, waxtaan bi yore kër, waxtaan bi yore réew, da ngay responsabiliser xale bi. Kooku dafa mës a am. Léegi ñun dañ ko dindi. Xale yi bu ñu demee ba gis ni mag ñi faale wuñu leen, xale yi itam dañuy rocceeku. Man nag dama ne conte dafa nekk art bi nga xam ne pour man moo lépp moo gën a complet ci lépp, ndax lépp lu la neex dugal ci. Xam nga, booy musique du lépp nga ci mën a def, booy théâtre sax du lépp nga ci mën a def, même bu dee théâtre total am na, du lépp nga ci mën a def. Waaye lépp boo ko dee def, bu la neex indi ay styliste ñu ñëw, bu la neexee ay dessinateur ñëw jàppale la pour mu gën a leer.
Bu la neexee def ci théâtre, bu la neexee def ci musique ak musique gu démb, bu la neexee def ci musique gu tey, léeb bu la neexee nga def ko léebu tey, bu la neexee nga def ko léebu ëllëg. Donc nañu dellu si waat ci art bu nga xam ni art bu set la, art bu nga xam ni c'est la littérature orale. May féliciter aussi LMC mi nga xam ni Louga la, Louga Média Citoyen. Kooku initiative boobu dafa rafet, dafa noble, dafa noble te rafet, ndax média bi gën a am njëriñ du média d'état. Média yu mag yi, boo xoolee ñi koy déglu mooy ñamu intéressé, ñi koy déglu am na lu ñu ciy séenu, ay koom-koom la ak dafa am ay intérêt. Waaye média bi am intérêt dëgg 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 ci population bi, di jëkk askan wi, mooy média communautaire, mooy ki nga xam ni dafay wax ci rajo, dugal ko ci ay réseaux sociaux, balancer ko fi nga xam ni au lieu 1000 personnes dégg ko, fii mën na ami 1 million wala 2 millions de personnes. Moom si boppam sax du xam ñaata nit a ko dégg, day contrôler rek, day bind rek, parce que kooku moom mooy jàll. Suñu ay message yi, bu ñu ko dee jàlle, au lieu di ko jàlle di ko wax ci yenn làkk yi, di ko wax ci anglais ak ci français, bu dee un média citoyen comme Louga, un média citoyen, Louga Média Citoyen, dana ko wax, ñëpp dinañ ko dégg. May ñaan ñëpp ñu jàppale les radios communautaires et les télé communautaires, parce que le monde, il avance, il est très fluctuant, il avance, il faut s'adapter à son temps, il faut s'adapter à son temps. Temps bi moom moo maye loolu, moo laaj loolu. Léegi looy def, da nga ciy dugal xale yi, dugal ci rap, dugal ci les cultures urbaines, hip hop beeg yooyu yëpp. Waaye il faut tam xale yi tamit nangu tam di déglu mag ñi. Mag ñi ñoom bu ñuy wax dañuy lépp. Waaw, jërëjëf, merci.
LMC, Louga Média Citoyen, le média citoyen de tous et pour tous.